Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Xale bi may dundal naa ni dafa bëgg ngir Yàlla ay bay ba fi mu jàll amul beneen bépp fay jàll si ndox ci taal ci day daal mel ni sama li ma ci sama xol bi mooy
Naturel.
Lu naturel Yàlla ko sax.
Ay da caame non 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 chéri ami ay da wuy wuy leele yi wuy wuy leele leewa. Yeah. Ay da caame non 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 non. Wuy wuy leele yi wuy wuy leele leewa. Ay da caam wuy ay da caam ay da caam. Yeah. No, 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 no. Wuy wuy leele yi wuy la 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 waaw. Yeah. No, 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 no.
Listen to me. Si dox di daagu ci koñ day daal mel ni sama dal mooy ci sama xol bi chacun moom la ci loolu. Musuloo ma jël mbaay musuñoo jamaloo pako. Aji gasu mooy sa yaay pako woo rakk jeeba ma. Bapulo ji mapulo ji sama rakk jee pako. Musuloo ma jël mbaay musuñoo jamaloo. Musuloo ma may mbaay musuñoo jamaloo. Mbëggeel jas su doon criminel jox naa la sama xol bi rakk ji agré sama. Su demee ne ko baal ma woo ko baal ma chéri ko ko baal ma. Aji gase yaay non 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 rakk jee pako. Jas mbëggeel su doon criminel jox naa ko sa xol ngir Yàlla tey agré seigneur. Rak su demee ni ko baal ma woo ko nee ko chéri ko ko baal ma. Si dox di daagu ci koñ bi day dal mel ni solu dal li ma yëg ci sama xol bi mooy Jacqueline naturellement. Si dox di daagu ci koñ bi day dal mel ni solu dal li ma yëg ci sama xol bi Jacqueline mooy naturellement. Génne ci xel Yàlla ko sàkk.
Bu borom 154, jërëjëf ci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.